Asalaamaaleykum waa Sénégal, asalaamaaleykum waa àdduna. Mbaay na ngi si tawféex, mbaay na ngi si jàmm. En tout cas man maa ngi cool, maa ngi si jàmm bu baax a baax a baax a baax baax. Waaw, di leen dalal jàmm sur ma chaîne YouTube Wes Show TV, comme ni ñu koy faral defee chaque fois. Tey ku ma xool xam ni je suis très content, je suis très content parce que waaw, am na loolee ma laaj lu bëri quoi, ni ma faa ma wax ci. Non mais faa ma wax ci, c'est normal ma wax ci quoi, parce que la queen des trèches, la queen dash, ki nga xam ne moo poñe réew mi, wax dëgg fa Yàlla moo ko poñe nag. Gars yi, avec ça tey moom dama kontaan quoi. La moo dama kontaan, di ngeen ko gis si li nga xam ne moo di vidéo. Tey ñëw ma pour dara dala, parce que tey dama ñëw pour sargal ki nga xam ne moom moo di Nabou Dash. Dama leen di jox palmarèsu Nabou Dash, jox leen li nga xam ni moom la digal Sénégalais yi, jox leen promesse yi nga xam ni moom la digal Sénégalais yi. Te promesse yooyu nag moo tax tey jii ni man mii ma gëm ni te ma koy ñaanal si loolu mu retenir promesse yi. Mais balaa ñuy commencer vidéo bi, il faut ma jox leen li nga xam ni moom moo di palmarès Nabou Dash. Gars yi, Nabou Dash, nit ñi dañ ko gis ni, mais man moom confirmé naa ne du ko ndaw quoi. La moo tax ma ne du ko ndaw, Nabou Dash dafa nekk koo xam ni dafa battre record, parce que déjà il faut ngeen comprendre benn affaire, dafa am lu ñuy woowee record Guinness si monde bi, te Nabou Dash dafa battre record biir Sénégal. Da premier trois records la battre yoo xam ni man personnellement mosuma gis jigéen ñu ko battre, maanaam si wàllum sëy. Premier bi mooy Nabou moo ëpp lu mu tas biir Sénégal. Loolu moom mooy premier record bi. Loolu moom yéen ñëpp xam ngeen ko. Moom amoon na fi quatre combats, quatre défaites, mais jamono yuñ toll nii, ah, mu ngi dugg si li nga xam ne moom moo di cinquième combat bi. Instant yi mu ngi woo ñëpp pour ñu jàpp ci combat bi. Instant yi ñëpp la nekk di woo pour ñu jàpp ci combat bi, ba ci sama gaayen Coco, ba ci sama gaayen Coco, mon ami Coco sax dafa jàpp si li nga xam ni moom moo di combat bi. Mais pour wan leen ni Coco, il est vraiment un gentleman, pour wan leen ni Coco dégg na wax bi nga xam ni Wes Show wax na ko, ne ko Coco bàyyil booy bi mu dem. Gars yi, seetaan leen vidéo bi nga xam ne Coco mu ngi wax lu baax si ki nga xam ne moom moo di Nabou Dash. Après ñu continuer.
Dama bokk ci ay groupe yi nga xamante ne nag dañ maa neex lool, groupe Topp K 221. Groupe bu ma bëgg la. Bokk naa itamit kaay ma dee la lu kenn dul werante. Ñoom jamono ji say dossier ñu ngi ko doon lijjanti. Man bokkoon naa ci ñi doon traité cas bi. Nee nañ lan ngay wax madame Mbacke, loolu mooy tëj li nga xamante ni moo di jotaay bi.
Non, d'abord dama koy remercier, di ko féliciter, sama rakk la. Sama xarit la.
Waaw, mais divorce bi am na 3 mois.
Ñoo bokk entreprise di liggéey ba léegi, sama rakk la, sama xarit la.
Idda bi moom am na 3 mois.
Am na ko kay. Waaw.
Xanaa da cee yem juste kon.
Am na 3 mois daal. Li ma mën a xam. Li ma mën a xam daal mooy bu ko kenn tooj, nañ bàyyi jàmbur. Waaw, sama rakk la, sama xarit la. Donc nit ku baax la aussi.
Nit ku baax la vraiment, nit ku baax la, kuy def social.
La, nit ku baax la. Donc Yàlla na ko Yàlla may jàmm ak salaam.
kuy def social. Amin, amin, incha Allah. Jàmbaar la itamit, jàmbaar la itamit. Moom madame Mbacke, ñu lay ñaanal.
Ooy yaay, déglu ngeen vidéo. Coco, maa ngi lay sant di la gërëm. Ah, sénégalais yëpp ñu ngi lay gërëm. Yow ku ab jabar bu baax ngay am, Coco, di nga mën a teral beneen jigéen. Xam nga yow tey jii nii bokk nga si góor yoo xam ne jigéen ñi dañ leen war a sëyal, parce que góor gu baax nga. Sénégalais yi ñi nga xam ñoom ñoo mooy suivre, ku si amul jëkkër, Coco ngi nii, il est libre. Coco il est nii, il est beau, il est gentil, te Coco tamit il donne de l'argent, parce que Nabou yóbbul lépp. Nabou am na lu mu bàyyil Coco, yóbbul lépp. Kon tey jii nii képp koo xam ne bëgg nga am wërsëg, wala képp koo xam bëgg nga am vie tranquille, stabilité si sa vie, parce que jigéen loolu lay ñaan quoi, nañu wax ne dëgg, bu ko fekkee foofu noonu loolu lay ñaan. Kon jël leen Coco ngeen sëy ak moom. Deuxième record bi nga xam ni Nabou moom la jël, gars yi, vu que ni ñu ngi si côté mercato, gis nañ Sadio Mané jóge fa nga xam ni moom moo di Liverpool dem fa nga xam ni moom moo di Bayern Monaco. Gis nañ Koulibaly jóge fa nga xam ni moom moo di Napoli dem fa nga xam ni moom moo di Chelsea. Ñu gis tamit benn jigéen boo xam ne mu ngi biir Sénégal, mu dem si li nga xam ni moom moo di cinquième club am comme Sadio Mané. Sadio Mané def na Metz, def na Salzbourg, def na fa nga xam ni moom moo di Southampton, dem fa nga xam ni moom moo di fële de ca Liverpool. Tey jii ni mu ngi Bayern Monaco. Nabou Dash, bu ma la kontalee jëkkëram yépp mu yegg ba mu jaar fa nga xam ne mooy moo nami ko ba tey jii ni muy bëgg ñu wooyee ko madame Mbacke. Tey jii ni heure menace laa ko tuddee, tuddee ma ko heure ménage. Lu tax ma tuddee ko heure ménage mooy mu ngi menacé sénégalais yépp, ne leen tey jii ni bu ko kenn fàttali ni amoon na ay jëkkër, benn jëkkër la retenir ni moom la am, mooy ki nga xam ne moom moo di monsieur Mbacke.
Tissu bu nekk jëlee naa ko 450 000. Dama am doole te ragaluma li may def. Maa ngi ñëw nànk rek. Xew mi lépp Snapchat lay xewe, sama Snapchat, ndax aw ma jot di ko yóbbu Facebook, aw ma jotu live. Tey mooy sama dernière live bu may live waat madame Mbacke ngeen di dégg. Happy birthday to you. Heure ménage.
Na ku nekk nag sa dernière solde heure ménage bii mooy sama last heure ménage. Jënd leen crédit, àbb leen crédit, jaay leen seen takkaay, jaay leen seen téléphone. Bii mooy last heure ménage bi. Ngir Yàlla bu leen ma ko soxoree, bind leen ma Nabou heure ménage. Hashtag leen ko, commencé na hashtag Nabou heure ménage.
Te nee na mariage bii nii, bis bu tasee, moom bu tasee dem yoonam, sénégalais yi nañ ko soode wala ñu xëpp ko acide wala ñu génnee ko dëkk bi. Lii nag moo tax tey jii nii man ma kontaan. Kon gëm naa ni tey jii nii soxna si nga xam ni moo di Nabou Dash dina sëy sëy bi nga xam ni moom ak Mbàkke Mbàkke. Xëy na nag Mbàkke Mbàkke bii nii mu sëyal nag, moom mooy ki nga xam ne nag moo gañe loolu. Kii mooy Bayern Monaco, kii mooy Real de Madrid, kii mooy Paris Saint-Germain, kii moo def li nga xam ni sénégalais kenn defu ko. Kii moo yëkkati 75 millions Sénégal, mooy maanaam 141 000 euros, xaw ma 114 000 euros la waa ji génnee teg ko si table, jëndal ko oto boo xam ne 0 kilomètre. Nee nag du ko jëndal mukk oto boo xam ne baaxul.
Nag yow moom oto bu màgget bëgguma ko ak yow. Xew mi dana wàcc ba ruq ko ba mu nooy, def samay ne taam, def samay laabaan, nangu ma fàttaliku leen. Képp ku ma fàttali sama démb fii naan ma sëy nga ak diw ak diw ak diw, billaahi balaa ngaa dégg alxayri samay dooma màgg ba am sët sëtaat nga dégg alxayri. Te sama gémmu nag dafay dal, lu ma wax mu am nag, macha Allah, tubaarkalla, laf cat. Képp ku ma dégg mu wax fi keneen tuur ku dul monsieur Mbacke mii, wallaahi billaahi billaahi wallaahi tallaahi, sëgam mës naa liggéeyal Yàlla lu ko neex. Balaa ngaa dégg alxayri yow da nga fekk samay doom, samay sëtaat sëtaat am jëkk. Da ngeen ma jëlal monsieur Mbacke par A plus B égale 2. Ñoo ngi dem, on n'a pas le temps de.
Léegi tey jii nii Nabou Dash, contrat bi nga xam ne signé na ko ak waa ji, parce que moom da koy wax, ah, contrat bi nga xam ne signé na ko ak waa ji, on va voir contrat bii nii ñaata lay durer, maanaam contrat wu fay bi, maanaam contrat wu oto bi, maanaam bonus yi. Xam nga ñoom Sadio Mané dañuy am bonus, Nabou Dash dafa am bonus, am na oto ba pare, am na aussi tam sant bu am importance, sant Mbàkke bi. Kon tey jii nii Nabou Dash bokk na si ki nga xam ne gars yi dañ ko war respecté quoi, parce que nee na moom ñu bàyyi ko mu sëy. Bii mooy dernière live bi nga xam ne moo lay def nag, wax na ko sénégalais yëpp. Nee na bu live waatee pour ñu wax ko joyeux anniversaire la, bu live waatee aussi tamit pour ñu koy wax madame Mbàkke. Bu loolu weesoo nag, ma bàyyi leen ak li nga xam ne moom moo di témoignage yi nga xam ne Nabou Dash def na ko, yéen ñoom ngeen dégg. Si Live SN la, benn chaîne YouTube boo xam ne day dugal, foofu laa ko jëlee, vu que ne damay emprunter li nga xam ne moo di vidéo, c'est normalement mentionné ko. Saa yoo ma dugalee benn, ma avertir na.
Nag bu leen nangu farantu, farantu du yàgg, lu lay farantu du yàgg, far du yàgg, farantu da nga koo dépassé fi réew mi toll. Je t'aime tu m'aimes, c'est ma mère. Mais lan la? Je t'aime tu m'aimes, ma parent. Ne ko my parent ni da ngay fier nga diñ waaye je t'aime si même. Non, attends, je suis pas prêt. Ku la ameloo?
Nañ dem resto.
Tu n'es pas prêt, toog sa kër. Man góor bu pare wu duma ànd ak moom. Tu n'es pas prêt. Boo ma takkee, su ma demee ba un an gis ne que sincèrement la may waxoon yëpp defoo ko, prêt woo, ma ne la kaay. Nu woote réunion de famille moom sama yaay nu yekk la nu mel ne xamee nga wàcc ma ma dem, parce que ñun danoo pare. Xam nga li ma la wax, te li ma ko may sama liggéey la, ndax fekk ma may taxawaalu, fekk ma may loué location di wër néeg bu ma fanaan di am ay problème douanier ak yooyu nu aw ma ko. Danga maa fekk may liggéey, kon boo ma jëlee danga may yor. Soo ma yorul du ma xuloo, du ma xeex, damay demander sama coût, ma wékk ko feneen en attendant les événements. Te événements yi nee naa la yàggut, ndax nga génn ci sa 3 weer, sa idée jeex une semaine, nu indil la warga. Waaye xanaa du maa jar.
Yaa jar.
Waa.
Góor bu parewul du sëy ak Nabou Dash. Léegi nag déjà non seulement moom mu ngi menacer le gars, mooy maanaam Mbàkke Mbàkke bi nga xam ne takk na ko, Nabou Dash est en train de le menacer. Nee na ko carrément boo parewul, boo deful li nga xam ni moom nga leen dig, mooy maanaam clause yi nga xam ni moom moo nekk ci contrat bi, d'ici un an mën nañ dégg te ñaanal ma ko que Nabou Dash dina génn sa la nga xam ni moom moo di mariage boobu noonu, wala mu woo yaay ji mu ñëw toog, yaay ji jox ko li nga xam ni moom moo di coup, mu jël coup bi aj ko, xaar li nga xam ni moom moo di new événement bi. En tout cas gars yi, lii moo nekkoon li nga xam ne moom moo di trash bi. Bu loolu weesoo nag, ñu koy naan heureux ménage ki nga xam ni moom moo di Nabou Dash. Vraiment, en tout cas man personnellement bëgg naa nga nekk nit koo xam ni tey jii nii sëy bi nga xam ne yaa ngi siy dugg mu nekk sëy boo xam ni wax dëgg fa Yàlla dana la change. Sëy bi nga xam ne yaa ngi siy dugg mu nekk sëy boo xam ne dina la def une femme responsable, nga toppatoo liggéey boobu noonu nga xam ne moom ngay def, nga nekk si liggéey boobu noonu, nga am une bonne image, Yàlla suturaal la ëllëg si biir ba doo def li nga xam ni moom moo di njombe comme ni nga ko yàggee def. Yàlla dimbali la nga sëy sëy bu am barke, Yàlla dimbali la lépp loo si sonj sa sëy boobu noonu mu amtu, mu nekk loo xam ni incha Allahu rabbi ñun ñëpp dinañ si kontaan te dinañ fier si yow, parce que à la fin kenn bañu la de, à la fin jikko bi rek la ñu bañ. À la fin jikko bi boo ko changé, à la fin ñun dañ lay bëgg. Te ñun sénégalais bu jub, sénégalais bu yiw, sénégalais buy wax wax bu rafet, ñun kooku la ñu bëgg.
Mais tant que nag yaay continuer stress bi, jàppale man Wes Show damay toog farankulaay, taal sama micro di wax yow chaque fois. Loo def ma ne damit, boo nee rambax ma ne la ko rimbax, bu ñaawee ñu ñaawal ko, bu rafetee ñu rafetal ko. En tout cas gars yi, loolu moo nekkoon li nga xam ni moom moo di vidéo bi. Ñu joxante daje si beneen vidéo. King West la woon ak yéen. Wasalaam.
Yo, fët fët. Hey, fatal ma foofu. Bu dara siit, bu dara toog. Hey, fatal ma foofu. Ma ne vum vum ne régime bi yokk. Fatal ma foofu. Ay ñëfaat.